Ah, day na waar de. Ngoné Diaba, discours bi PM jël wax leen ko ne juste yéen patriotes yi ngeen moytu provocation yi ñu leen di provoquer, parce que ñi ngi ciy tëj metti na ko trop quoi, vraiment.
Waaw, loolu mooy dëgg ci saa su ne dama koy wax ne la saaga kenn cautionné ko. Même bi président Diomaye ak Ousmane Sonko di nekk ci jàmm, loolu la bokk na ci li nga xam ne dañ cee njëkk a taxaw wax ko Sénégalais yi, mooy injure publique. Toog nit ki mu neex la nga dagg sab saaga ndey saaga ko, wala nga jël ak wax ju ñaaw joo xam ne danga koy yemale ci président. Loolu yaakaar naa ne Ousmane Sonko bëgg ko. Sëgam koo xam ne moom la ñu génn limogé ko ak Ousmane Sonko nu mu mel ak ni ko Yàlla suñu borom xam bindee, nga xam ne ci wàllum tàngaay ak lépp, Ousmane Sonko ñu limogé ko, mu bind ab test wax ne moom dafay tëdd cité kër googi ak xel mu dal. Bi patriote yëpp ñëw taxawee, ku ci nekk dala na la dalal nga dal, ñëpp mu ne dal nañ, parce que xam na ne am na leneen loo xam ne Yàlla suñu borom li mu ko dencal, am na beneen loo xam ne Yàlla suñu borom defal na ko. Yàlla am na beneen yàpp bu dul géej. Yàlla da lay jële ci lii nga yaakaar ne li jeex na, fekk ne am na leneen lu ko gën mu la ko tegal. Mais patriotes yi, du ma leen ci blâmer sax, mais peut-être seen mbëggeel ak seen cofeel la ñu toppee président Ousmane Sonko ba parfois dañuy def ay erreur de communication, dañuy génn saaga wala xaste wala dara. Mais boo àndeek nit ku la dàq xeex, boo àndeek nit ku la gën a doon jàmbaar, ku ne xam na ne Ousmane Sonko tubaarkàlla macha Allah mooy kankurang, jaaseem dafa ñaw ay selbeem ñeme, mooy kankurang. Barki Nabil Moustapha mooy xel koom.
Nee na tur yi ngeen di tuddee nit ñi ngeen bàyyi ko. Xam naa nag Mi ngi doon wax am na
Non, non.
Lu mu bëggoon wax te mënu ci jaar.
Am na lu mu bëggoon a wax te mënu ci jaar.
Booy geer ak nit sax ba nit kooku Booy geer ak nit, booy geeral nit ba nit kooku dellu arrière, yow mi nga xam ne danga koy geeral.
Yooyu man dama ci d'accordul. Man yooyu dama ci d'accordul. Man d'accorduma ci ay ndey caabi, d'accorduma ci ay dëgër musóor, d'accorduma ci ay ma siicu riicu diicu, yooyu yëpp d'accorduma ci. Ma siicu riicu diicu, yooyu yëpp d'accorduma ci. Man nit da ngay xool topp sa leader, li muy def nga bëgg ko. Luy ndayu ay ma siicu riicu diicu, luy ma siicu riicu diicu, luy loolu?
Te Ngoné, dogguma la sax foofu. Gis nga
Luy dëgër musóor, luy ndey caabi, luy cëngës, luy yooyu. Am na yenn yoo xam ne dafa rafetul. Binta mécanicien wax ma riicoog ma siicoog ko riicoog diicu moom moo ma ci gën a naqari.
Ah, day caabi de yaa moo boobu yaa ko fi génnee, yaa ko fi tuddee woon nit.
Dégg nga, am na lenn loo xam ne dafa rafetul.
Day caabi.
Moom laa leen wax, ma ne la Ousmane Sonko kenn dàqu ko xeex, ndax ku xam ne xeex naag Macky Sall, woote mortal combat ba jëli ko fi, soo ànd ak sa leader danga koy déglu. Mais patriotes yi daf ci am ñoo xam ne xët-xët la ñu demee, parce que geste bi par yenn saa yi geste bi moo leen métti, parce que nga xëy rek ñu ne limogé nañ Ousmane Sonko, façon de parler yii ñëw ci diggante bi, façon de faire yii ñëw ci diggante bi. D'accord ma siicu riicu diicu, d'accord ma ko. Ousmane Sonko lim la wax na ko nit ñi def, nañu bàyyi kaddu yu ñaaw yi luñ jël, luy ma siicu, luy diicu riicu. Xanaa loolu ñaaw ñaawtee fa la gën a raw. Luy riicu diicu, parce que am na leen loo xam ne Ousmane Sonko mënu cee yegg. Kon nañu bàyyi di jël nit ñi di leen diffamer, nañu jàpp nit ñi di leen difformer, parce que nit ki boo àndee ak sa leader muy jàmbaar joo xam ne kenn dàq koo xeex, ku jàkkaarloog lobby gi woote ko mortal combat, yëkkati leen ba biir weex, dóor leen ci suuf, kon kooku kenn jaaxalu ko. Mais boo àndeek nit, parce que tey patriote duñ fi jël tëj ko kaso, Ousmane Sonko du ko neex. Tey Azoura Fall mii di doomam ñu jël ko tey tëj ko kaso, du ko neex. Keneen ak keneen, Mouhamed Sonko, keneen ak keneen. Te xale yi lan la ñuy topp? Seen mbëggeel.
Soo lañ ko yóbbu de.
Seen mbëggeel ak seen cofeel. Ku dul fàttali ko article 80, parce que Ousmane Sonko kenn dàqu koo xeex. Ah, mais bi mu ñëwee nee naa la ku jël sa poulain yar ko ba mu màgg, sa gëm Macky Sall mi nga xam ne bokkoo ak moom dara, sa gëm nga ànd ak nit ki bokkoo ak moom Pastef, bokkoo ak moom lépp, tey kooku bu la xëyee war la mu nekk war goo xam ne lu dëggu te mu naqari la, e da ngay taxaw jàmbaarloo. Mais jàmbaarloowul boo àndeek nit ki da ngay toog nga déglu ko, mais taxaw di saaga président, di xas président, di ko traiter tous les noms d'oiseaux, dafa rafetul. Kenn d'accord ci. Nit ki da ngay jox président de la République, da nga koy jox li nga xam ne mooy cëram, nit ki lu mu mënta doon, parce que tey ay waajuram yi ko jur sax tey moo leen supérieur. Kon saaga yu d'accord ñu ko. Man wax ji ñaaw yi dama naqari. Ay ndey caabeeg dëgër musóor ak ay ma siicu riicu diicu bi pour lan la? Riicu diicu bi laa xamul pour lan la. Nañ ko bàyyi waay.
Ngom, loo ñu bëgg a yokk, Ngom?
Waaw, li ma ci bëgg a yokk rek mooy ku nekk xam na ne maanaam Macky Sall, Ousmane Sonko àggoon naa ak Macky Sall foo xam ne mosoo dégg mu ne ko président Macky Sall. Macky Sall la daan wax. Parce que fi ñu eggoon la ñoom ñaar. Mais ba fii may wax ak yow nii, du Sall lu Jomaay.
Président Diomaye la Ousmane Sonko di wax. Te gis nga nit ki booy ànd ak moom muy dox ni muy doxee, da nga koy xool. Ku nekk xam na ne li Ousmane Sonko dund nii neexu ko. Parce que su sañoon tey jii li mu fi mu bëgg na yóbbu Sénégal moo def ak président bi àgg fa ak moom. Séparation bi nii neexu ko, mais teewul ba léegi soo leen seetloo su juumee ne Diomaye sax day dellusiwaat ne président Diomaye. Kon mu ngi koy jox respect, di ko jox cër. Léegi nag li leen di dimbali, di ko dimbali moom mooy Bamba respect bi. Gis nga fii Sénégal, xam nga li nu may plateau bi nii ñu toog nii di ko def muy neex, ku nekk am nga droit wax parce que dañ ko teg ci démocratie. Na ànd ak yar ak teggin rek. Mais dafa am nag loo xam ne suñ demee ba dootuñu ko mënati, su boobaa sénégalais yépp ñooy perte. En tout cas daal li am solo mooy président bi moom mën nga kaa jox cër, mais teewul moom politique a ko fal, faaw nit ñi di politique. Mais nag am na baat yoo xam ne ni mën nañ caa bañ a egg ak moom, te ku ci àgg ak moom it nag la ngay dund yow yaa koy dund ah. Parce que Bamba ñi fi saaga ñëpp wala ñu manque ko respect ñu ngi ci prison bi. Déjà Asura ngi ni ñu àtte ko ne délibéré le 9. Tey Mohamed Sonko instruction la dem. Xamoo kañ lay jeex. Mohamed Ndiaye ñu koy wax Mohamed Sonko instruction la ko procureur yóbbu. Waaw, parce que xam naa lim demaat lim dawoo ñu koy doon wër ak yu mel noonu. Te it xam naa ak lam wax. Mais instruction comme flagrant délit la, ñëpp xam na ne moo saaga, jarul instruire.
Moom dafa saaga.
Nañ ko àtte teg ko liñ koy teg rek mu jeex rek. Parce que nag Bamba yooyu wax dëgg yàlla ñun ñi ñëpp bis mën na ñëw ñu juum, mais am na yoo xam ne instruction tamit dafay.
Man de barki Nabil Moustapha kenn dàquma.
Instruction moom dafa métti de.
Bu Ousmane Sonko écarté balaa ngoon ma tas samay sër. Taxaw ci talon 50 centimètres wax ay bal. Ndax xam ne bu dee benn yoon sama àdduna sax naa ci dugg kaso. Man xam naa ko, je le sais très bien. Mais di taxaw nga ànd ak nit ki ku la dàq xeex, kooku xeexul ngay xeex. Ousmane Sonko xastewul, saagul, ba tey cër bi mu joxoon président Diomaye ba tey mi ngi ko jox. Mais nañu bàyyi injure publique bi, nañu bàyyi ku dul xaar xalaat article 80. Président Diomaye la koy wax, jox ko cër bi nga xam ne moom la am, donte moo ko faloon. Mais jàpp nit di ko saaga ak di ko xas, man waxuma la dara, mais man ma siicu riicu diicu, man bi bu ko séenee kooku ab fange baraawun la. Ma siicu nii la def, ab fanget baraawun la. Man ma siicu riicu diicu ma xam te dëkk fee nu mu tërati waay Inde, ab fange baraawun la. Mais siicu riicu diicu nday caabi dëgër musóor musóor ndekkee banaana yooyu dafa rafetul. Dañoo ànd ak ku mën a xeex, dañoo ànd ak koo xam ne jàmbaar la, dañoo ànd ak koo xam ne tubaarkàlla bu tàllat ñu ko suti baa wodd ko. Man de Ousmane Sonko rek lay xaar. Heure bu ma gisee mu ne der ma ne der siif suti baa ndax jeex pii laa 2 mètre laa wodd, sama loxo càmmoñ a koy takk. Waaye kon ko sama waajee ngi toog ne pat, barki Seydina Mouhamed dama ci ne pat, ndax xeex ak Ousmane Sonko wala Ousmane Sonko ne der nga ne der, barki Seydina Mouhamed kooku yàlla rek nga ci am ak yenant bi. Mais bu ma toogee ba gis Ousmane Sonko ne tekk ne soow mu wayal, tubaarkàlla macha Allah, waaye tamit dañ naan tekk rek toog di ko déglu. Bàyyi ay riicu diicu yeeg yooyu yëpp fa rafetul.
Ay waay, jum naa coupé Fama sax. Fama mën nga duggaat à tout moment. C'est vrai que Makhady, c'est ce qu'on reproche en tout cas ci.
Xaar ko.
Aw ma fi benn baax lu baax rek laa
Dëgër musóor moom, dëgër musóor moom gëm naa ne dina la indiwaat moom.
Moo ko fi tuddee dëgër musóor, tuddee ko fi ndey caabi.
Ay caabi yor caabi di tëjji.
Tey nga taxaw fii di wax.
Alors Ousmane Sonko defal analyse Ousmane Sonko lu mu wax patriote yi mooy ñu bàyyi.
Waa li mu wax loolu mooy dëgg, nit da ngay correct. C'est pas normal du tout ngeen di jàpp même avant ñoom ñuy def seen séparation bi, président Diomaye mosoon na génn.